Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen dalal ci seen émission, seen jotaay bi di Taarixul Islam. Di ndokkeel jullit fu mën a nekk ci assana alhijriya aljadida, di ko ndokkeel daal ci atum jullit mu bees mi nga xam ne dugg nañ ci. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp luñ def ci at male jàll ci ay bakkaar ak mooy Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal ci mbaaxam gu yaatu ga, waaye soppal ñu ko nag ay yiw mën na ko. Di ko ñaan tam mu dëggalal ñu ba at mi ñu dugg itam mu doon atum jaamu Yàlla gum nangu, atum bakkaar yu ñuy jéggale, atum xéewal yu ñuy yokk, atum bennook atum juboo ci réewum Sénégal ak ci mboolem réewu jullit ñi. Ñi ngi ko ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag di jagleel ab nuyoo ay mbokk yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy yittewoo bu baax a baax seen jotaay bii di Taarixul Islam. Ñu mën cee tudd directeur Mor Talla Fall, ñu ngi koy nuyu, waaye tam di nuyu ku mel ni Abdullahi Ñing, waaye tam nuyu ku mel ni Baye Mbay Wadd, nuyu ku mel ni Sëñ Moussa Jongu, nuyu ku mel ni Sëriñ Mbacke Diop, nuyu ku mel ni Cheikhouna Touré, nuyu daal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi yittewoo ak di topp seen jataay bii di Taarixul Islam. Mbokk yi, numéro bi incha allahu mooy doon suñu numéro 19, muy fukkeelu jataay ak juróom-ñeent ci seen jataay bii di Taarixul Islam. Mbokk yi, ba ngeen fàttalikoo, xam ngeen ni nag waxoon nañ bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko ca xaaru Tawrin di gàddaay jëm ca Yathriba, ba ni mu jaaree ca xayma Ummu Maabat ak Abu Maabat, banam fa rombee, bana mu dajante ak Burayda ak ña mu àndaloon, ba nañu tuube dugg ci lislaam, ba na mu agsee Yathriba, ba na mu jaaree Quba, ba nam fa tabaxee, nam fa tegee fondement jàkk ji njëkk a samp ca Madina, muy masjid Quba. Ginnaaw ba mu jaar fa dem julli ca Bani Salim ibn Awf, nga xam ne mooy àjjuma jën njëkk a julli ca lislaam, ñu ngi ko jullee foofa, ñu koy tuddee masjidul jumaa, ba léegi noonu ñu koy tuddee. Ba na mu ñëwee ñëw ba dugg Yatrib ca digg dëkk ba, ba ni mu ñëwee ba gileem gi yës ca marbat ba, te mooy ca pàkk ba nga xamante ni bii jamono ji ñuy wax ak yéen fa lañ tabax masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ba na mu jëlee na Abu Ayyub al Ansari jëlee bagaas yonent bi alayhi salatu wasalaam dugal ko ca këram. Xam ngeen mbokk fa fan toll woon ak yéen, xam naa fa la ñuy tàmbalee suñu jataayu numéro 19 incha allah. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ma nga ca Yathrib. Bam demee Yathrib, am àggee ca lañ tuddi dëkk ba léegi nag Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Jëf yi nga xam ni nag moom la njëkk a jëf ca Madina wala ca Yathrib moo di tabaxal borom bi subhaanahu wa taala ab néeg buñ koy jaamoo, muy jàkk. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam acte bi mu njëkk a posé ginnaaw bi mu tegee ay bagage am ca kër Abu Ayuba mooy def ay taxawaay nag ci tabaxal borom bi subhaanahu wa taala ab néeg buñ koy jaamoo ca Madina. Walamma wasala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila Yathriba kaana fiha majmuatun min assukkaani Mutabayinatun fi aqidatiha, muxtalifatun fi ahdaafiha, kama kanat ladayhim xilaafatun baaduha qadimun mawruth wa baaduha xadithun mawjud. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ba egsi nag Yathriba, jublu nag ci tabaxal Yàlla ab néeg mooy masjidu rasul. Te bul fàtte ni fañ tabax jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bul fàtte ni ñaari xaleel ay jirim ñoom ñoo ko moomoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam oo leen ñu def ko bëgg a jënd ci ñoom, ñu ne ko def nañ ko hadiya, may nañ la ko ci xol bu sedd guy. Mu tabax fa jàkkaam ja. Ba muy tabax jàkka ja moom ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam bokkoon na ci maanaam mene bari ñu doon liggéey jàkka ja ci la bokkoon. Biñ tabaxee jàkka ja moom ak itam nag mu doon ne boo xam ni ñépp a fay daje di fa jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Yasriba bi fi yonent bi di ñëw fekkoon na ko muy dëkk naam, waaye nag dëkk boo xam ni ña ko dëkke de dañoo wuute lool ci ay ngëm-ngëm ak pas-pas. Dëkk boo xam ni ña fa nekk wuute nañ ay objectif, maanaam bokkuñu daal ci dëgg de lu leen tax a jóg ak ay naal. Doon dëkk boo xam ne ña ko dëkk woon ca cosaan sax naka jekk dañ mas a am ay wuute ak juuyoo seen biir, juuyoo yoo xam ne yii juuyoo ak wuute yu yàgg-yàgg la seen biir yuñ doon ci seeni baay ak maam. Am ci wuute yoo xam nag wuute yoo xam bi mu amee yàggul, ndax lépp rek choc de intérêt wala choc d'intérêt dafay indi yu mel noonu, mooy maanaa intérêt yu daje daal su fekkee pas-pas ñëw fa rek mën naa indi pëccaxu ak juuyoo bi am ci biir aw askan. Kon taxam na daal bi yonent bi ñëwee Yasriba fekkoon na fa ay xeet, ay mbooloo, ay nit ñoo xam ni bokkuñu ay diine, bokkuñu ay ngëm-ngëm. Taxoon na daal nekkin ba ca Yasrib moom ñagasoon na, xajama na lool, ndax xëccoog ñiiroog xëccoog xiiroog ŋaayoo wi bari woon na lool ca Yasriba. Wa fi hadihi sana ba'atha an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ila banatihi wa zawjatihi Sawdata bintu Zam'ata, Zayd ibn Harithata wa Aba Rafi' fa hamilahunna min Makka ila al-Madina. Walamma raja'a Abdullah ibn Urayqit ila Makka akhbara Abdullah ibn Abi Bakr bimakani abihi Abi Bakr, fa kharaja Abdullahi bi'iyali abihi wa sahibahum Tal'at ibn Ubaydu wa ma'ahum Umm Rawman wa Abdurrahman hatta qadimu al-Madina. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu salaam nag ba mu yegsee Yasrib ba dal, dafa daal di nag jël ñaar ci ay saxaaba, muy ka ñu tuddee Zayd Ibnu Xaarisata radiyallahu anhu ak ka ñuy tuddee Abu Rafi radiyallahu anhu, yónni leen ca Makka, ni leen dem leen, su ngeen demee ngeen andil ma sama waa kër ña fa nekk. Te mooy kan? Mooy suñ yaay Sawda. Bul fàtte ni ba suñ yaay Xadija génne àddina, yonent bi alayhi salaatu salaam kam ci tegaatoon comme soxna mooy suñ yaay jii di Sawda. Ginnaaw ba mu doon la jël yaay Aïcha radiyallahu anhuma jamian. Kon mu daal di jëli nag soxna Sawda ak kan lañ jëlee foofa ak doomu yonent bi alayhi salaatu salaam ya fa nekkoon, ñoom ñaar ñii di Zayd Ibnu Harisata ak Abu Rafi, ñu dem Makka daal di jëli waa kër yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ñëw ca Madina. Naka noonu itam Abdullah Ibnu Urayqit, bul fàtte mooy guide bi ànd ak ñoom, daneen wan yoon wi, ànd ak ñoom ca Makka ba ñëw Yasrib. Dafa daal di nag liggéeyam comme liggéeyam jeex na, bul fàtte moom yéeféer la, mu wàññee ko nag ñibbiwaat ca Makka. Ba muy dem nag Abu Bakr Siddiq daal ko yóbbante ni ko soo demee sama waa kër waxal ma Abdullahi sama doom ni ko daal na ñëw te ànd ak njaboot ga fa des. Ndeysaan Abdullahi bi mu ñëw ma nga ànd ak ku ñu tuddee Talaat Ibnu Ubaydu, ànd nag ak Umu Rawmaan. Te Umu Rawmaan mooy yaayu Aïcha radiyallahu anha, mooy soxna Abu Bakr Siddiq ak Abdurahman doomu Abu Bakr Siddiq. Ñii la Abdullahi àndal ñoom tam ànd ak ñoom ca Makka ñëw ca Madina.
Kaana hunaka fi Yathrib almuslimuuna min al aws wal xazraj alladina daanu bil islam wa aahadu Allaha wa rasulahu ala nusrati nabiyihi wa hum yatafaawatuuna min annahiyati almaddiya wa hada amrun tabiiyun fi kulli mujtama. Mbokk yi nag, yonente bi alayhi salaatu wasalaam léegi ma ngi ci Madina, ma nga ci Madina tuddoon Yasrib, léegi ma tudd nag Madinatu Rasul. Waaye bul fàtte ni yonente bi fekkoon na fa ay nit woo xam ne bokkuñu ay pas-pas, bokkuñu ay ngëm-ngëm, bokkuñu ay bëgg-bëgg, te bokk dëkk ca dëkk ba. Mu def nan muy ñoo xamante ni bi ay jullit lañ, gëmoon lislaam, bokk ci giir gii di Aws, ak ñoo xam ne ay jullit lañ, gëmoon lislaam, bokk ci giir gii di Xasraj. Bul fàtte ne Madina wala Yasrib nag ñaari giir yi ñoo fa amoon doole lool te yàgg fa, muy Aws ak Xasraj. Te it ñaari giir yi itam daanaka mosuñu am jàmm, dëkk ci xuloo, xeex ak ŋaayo rek lañ mas a def laata yonent bi alayhi salaatu salaam di ñëw ca Yasrib. Am ci ñoom ñoo xam ne nag ci ñoom ñaari giir yi léegi nag jóge nañ ci ceddo ga dugg ci lislaam, daal di jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam ci dimbali ko. Ñoom ñooñu nag wuute nañ ci ay wàllu am-am. Ñi dañuy nekk borom alal, bari la xaalis lool, ñi itam mel ni man seen doole bariwut. Te loolu itam nag lu naturel la, lu normal la ci bépp société, ndax xam nga ni nit ñi Yàlla bindee bokkuñu. Ñii dañuy am ba giijal, ñii am lu yem, ñii duñu am dara. Loolu moom bépp société boo mën a dem, moo xam mu nekk société moderne wala mu nekk classique wala traditionnel, boo cër rek baax na, teewul da nga fay fekk xeeti maanaam classe yi am, muy tabaqaat yi di am, nga xam ñii dañuy doon boroomi juddu, ñii doon boroomi alal, ñii doon boroomi alliwa, ñii doon boroomi baat. Loolu moom foo dem ci àddina fekk ko fa. Amoon na nag ci Yasrib laata fa yonente bi alayhi salaatu salaam di ñëw, am ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla moom bu dee ci wàllu koppar moom dañ ko bari la lool nag ba tax ni ñu yëg leen. Am ñoo xam ne te nag ñooy rek sàmm surga yi nga xam ne seen doole bariwut, dañuy dóor dàqe di tappalaat rek ngir mën cee génn. Almuslimuuna almuhajiruuna alladina haajaru min Makka ila almadina wa bi xaqidatihim wa qad taraku amwaalahum wa amlaakahum fi mawtinihim al awwal, fa hum fuqaraun wa bi xaajatin ila daami ixwanihim min sukkaani almadina. Beneen mbooloo mi nekkaat Yasrib mooy jullit ñi nga xamante ne bi ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay bàyyi ko ca Makka ñëw Madina ngir lan? Rawale seen pas-pas, mën a dund seen diine, muy almuhaajiroon ñi nga xam ni dañoo bàyyi seeni kër ca Makka ngir Yàlla, bàyyi seeni alal ca Makka ngir Yàlla, bàyyi seeni moomeel ca Makka, te mooy seen dëkku cosaan, ñu bàyyi ko nag ngir lan? Ngir rawale seen pas-pas, mën a dund seen lislaam, nekk ci seen liberté comme ñëpp. Ñoom nag comme nañ fa bàyyi seeni alal ca Makka, wax dëgg Yàlla kon xam nga dana aajo woon ndimbal, kon soxla ñu lool ku leen jàppale. Tax na biñ ñëwee ne yonente bi alayhi salaatu salaam defaat na deuxième acte bu am solo, te mooy li ñu tuddee al muaqaat bayna al muhajirina wal ansar, mooy seexale wala mbokkale wala benn la diggante jullit ñi jóge ca Makka ànd ak moom gàddaay ak jullit ñi fekk si fii ci Yasrib ñuy seen mbokki jullit. Wa unaasun azharu l islaama indama wajadu qawmahum qad daanu bihi likay laa yafqidu almarkaz, wa bi xaasatin baadi alwujahaai amthali Abdullah ibni Ubay ibni Salul alladi kaana qawmuhu yuhayyi'uuna lahu taaj liyusawiduuhu alayhim. Falamma jaa al islaamu faqada dalika almansab, al amru alladi jaalahu yaqidu al islaama wa nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu nit ñi nekkoon ci Yasrib Moo di ñi nga xamante ne bii daal seeni mbokk xaaj ba tuub nañ dugg ci lislaam, ñu weet jaaxle, amuñu pexe, ñoom tam ñu tuub tuublu, maanaam mooy nafeq ya ñëw daa wane ne ay jullit lañ, fekk ca biir a biir a biir la ñuy wax gëmuñu ci dara. Ñooy mooy ñetteel xaaj ba nekkoon ca Yasrib, ñoo xam dañuy woote woo lislaam ci kaw, waaye ca biir nag gëmuñu li ñuy wax. Ñoo xam ne daal gis nañu seen nit xaaj ba tuub nañ dugg ci lislaam, amatuñ pexe, wéet nañ gaaram placé, kenn bokkatu ñoom foo toog, ñu jaaxle, ñu ne na kon léegi pexe amul, ñàkk pexe pexe la, ñu ne kon nañ ñëw dugg ci diine ji, waaye nag ci kaw ak sóob, gëmuñu ko. Ku mel ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul bokk na ci ñooñu nga xam moom tam wane ne lislaam ab mooy diine, maanaam ab jullit la, or ka demoo doon ca dëgg dëgg dëgg. Te moom bul fàtte ne moom mii di Abdullah ibn Ubay ibn Salul, waa Yasrib dañ ko doon waajal pour def ko mu nekk seen buur bu leen jiite. Comme nag lislaam ñëw na, affaire am yàqu na. Taxawoon na nag ñi gën a bañ lislaam ci biir xolam, moom mii ci la bokk. Bañ na yonent bi alayhi salaatu salaam, bañ na lislaam ji di diineem, ndax lañ ñoom ñaar dañ ñoo këpp yalwaanam. Mi ngi doon yaakaar nekk buur, léegi nag nguuram tas na. Taxoon na mu bañoon loolu yonent bi alayhi salaatu salaam ak diineem ji di lislaam. Al mushrikuuna min al awsi wal xazraj alladina lam yadxulu fi l islam baad, wa kaana li kulli qabilatin naadun xaas yaltaquuna fih. Alyahuudu wa hum iddatu qabail: banu Qaynuqa, banu Nudayr, banu Quraydata, wa kaanu yataxakkamuuna fi Yathriba siyaasiyan wa iqtisaadiyan. Léegi nag am na beneen kuréel boo xam ne ña nga ci Yasrib, mooy lan? Mooy yéeféer yi, ñi nga xam ne daal ñi ngi bokk ci Aws ci deret, bokk ci Xasraj ci deret, ci askan wi, waaye nag ñoom ba léegi dugguñu ci lislaam, ña nga de ci seenu kéefër. Taxoon na daal giir gu nekk ca Yasrib amoon nañu penc moo xam ne daal mooy seen pencum bopp. Nga xam dañ naan ci par exemple ñu pencum Lébu ga, joxe exemple lay def rek, ñoom ña ngay daje foofa. Ñu ni pencum Njaayeen ga, ñoom ña ngay daje seen penc. Pencum Njóobeen ga, ñoom Sëñ Mbàkke Jóob ña ngay daje seen penc. Pencum Ture ga, ñoom Seex Ture ña ngay daje seen penc. Maanaam li ma bëgg wax mooy rek ñu ci nekk daal am nañ foo xam ne spécial ñoom mooy seen barab boo xam ne fa la ñuy gaaram place, duñ toogandoo ak ñeneen ñi. Kon yii mu aman ca Yasrib ba fa yonente bi alayhi salaatu salaam di door a ñëw. Waaye da am ci ñoom nag ay yahud juif yoo xam ne ñoom ña nga woon ca Yasrib yàgg fa lool, doon ñetti giir yu am doole nag ca dëkk ba, mu ñu tuddee Banu Qaynuqa, doon ay yahud yu fa yàgg. Banu Nudayr ñoom tam nekk yahud yu yàgg ca Yasrib, ak nag Banu Qurayza ñoom tam nekkoon yahud yu yàgg ca Yasrib. Ko ñetti xeeti giir yahud yi ñoo newoon ca Yasrib ba fa yonent bi alayhi salaatu salaam di ñëw. Ñoom ñii nag daanaka mën nga ne ñoo tego, ñoo yilifoon dëkk ba ci wàllu économie ak ci wàllu politique. Bul fàtte ne juif moom daa bokk ci mbiram, dafa xam ni maanaam point yi gën a point fort yi am ci àddina mooy politique, waaye itam mooy alal. Yooyu moom dañ ko mas a fonk naka jekk. Tax na daal ba yonent bi di ñëw ci Yasrib, ñoom ñii di yahuud yi daanaka mën nga ñoo tegoon loxo ci wàllu koom-koom ba nekk ci dëkk ba, ñoo tegoon loxo daanaka tam ci wàllu doxalin na dëkk bay doxe, surtout na lu ñu ci wàllu xeex ak wàllu guerre. Wa kaanu yataxakkamuuna fi Yathriba siyaasiyan wa iqtisaadiyan qabla xuduumi rasul sallallahu alayhi wa sallam ilayha bi yuqiduuna naar alxilaafi bayna alfariqayni. Laata yonente bi alayhi salaatu salaam di ñëw ci Yasrib, yahuud yi daanaka ñoo tegoon loxo ci dëkk ba. Bu dee ci wàllu politique, maanaam doxalinu bitti bi, presque mën nga ñoo ko yoroon. Bu dee ci wàllu koom-koom wàllu alal ji, presque ñoo ko fa ëppale woon, daanaka lépp mi ngi woon seen loxo daanaka laata yonent bi alayhi salaatu salaam di ñëw ca Yasrib. Tax na ne daanañ def ay pexe ci suuf ngir daal di def ay pexe ay yu bon ngir rek uute ak teqali ko xeex toujours di dox ci diggante al Aws ak Xasraj.
Kon bokk na ci pexe yahud yi ca Yasrib mooy taal safara uute, maanaam fexe daal ba ñaari gir yu am doole yi duñ mës a bennoo, dëkk ci xiiroo ak ŋaayo xeex, mooy al awsu wal xazraj. Xaalafa banu Qaynuqa wa banu Nudayr al xazraj wa xaalafa banu Quraydata al awsa. Léegi nag tax na boo jëlee giir gii di banu Qaynuqa di ay yahud ak giir gii di banu Nudayr di ay yahud, ñoom ñi ngi lëkkaloo woon, coalisé woon ak waa Xazraj. Nga jël giir gii di banu Qurayza di ay yahud, ñoom tam ñu coalisé lëkkaloo ak ñii di Aws. Kon gis nga ne xeeti parti lañ def seen dëkk ba, ñii di xeex contre ñële, ñële di xeex contre ñii, ñuy coalisé, maanaam lëngoo seen biir daal ngir lan? Fitna di tasaaroo saa su nekk, fitna jàmm du am ca Yasrib, fitna xeex ak juyoo di am ngir ñoom seen marché di gën di dox ñoom yahud yi. Moo tax bi yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwee nag gis ni situation dëkk bi mel, mu ne nag kon na teg deuxième acte, te mooy fexe daal ba benn la nag jullit yi dund ci biir Yasrib moom ñëpp maasu doon ab dank noonu nekk kutla waaxida, doon daal benn say boo xam ni ñoom ñooy yëkkateendoo di tegandoo. Kon idan al muaqaat bayna al muhajirina wal ansaar, mbokkale gi doxoon gi yonente bi alayhi salaatu salaam doxale woon ci diggante ñaari xeeti jullit ñi di dund ca Yasrib, muy jullit yi dëkkoon ca Yasrib ñu tudde al ansaar, ak jullit ña gàddaayoon ca Makka ànd ak yonente bi ñëw ak ñi ñëw ginnaawam ñu tudde al muhaajiruun. Kon at bi yonente bi alayhi salaatu salaam ñëwee ca Madina, ginnaaw bi mu tabaxee jàkkaam ba pare nag, la mu jubluwaat mooy bennale ñay dund ca Yasrib ñu doon benn, rawatina nag jullit yi doon benn ci seen biir, doon benn ci seen biir. Moo tax ndeysaan ñu ngi jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu muy wax ni de ca këram la yonente bi alayhi salaatu salaam doon seexale di mbokkale diggante al muhaajiruun ak diggante al ansaar, diggante al muhaajiruun ak diggante al ansaar. Demal ci ko mel ni Ibnu Saadin ca tabaqaatam muy wax ni xaddathana Muhammad ibni Umar an ashyaaqihi qaalu lamma qadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almadina aaqa bayna almuhaajirina wal ansaari ala alxaqi walmu'aasaat yatawaaratuuna ba'da almamaati duna dawi alarxam wa kaanu 90 rajulan 45 rajulan min almuhajirin wa 45 min al ansaar. Muy wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam day bi mu ñëwee ca Madina, ginnaaw bi mu tabaxee néegu Yàlla ba pare, lam defaat mooy mbokkale seexale diggante ña ñu tudde al muhaajiruun ak ña ñu tudde al ansaar. Ci kaw lan? Ci dëgg ak dimbalante. Mbokkoo ci dëgg ak ci dimbalante, pas mbokkoo ci neen ak ci mooy Yàlla, déedéet, waaye mbokkoo ci dëgg ak mbokkoo ci dimbalante ci wàllu àddina, alal. Mu ni ñoom dañ daan donnante, maanaam ñi mbokkale ko ci faatu rek sa morom moo lay dondu, maanaam say mbokk ci dara duñ la donn, mais sa mbokkum mbokkaale mii moo lay donn ci sa alal. Ñu doonoon nag 90 góor yoo xam ni yonente bi alayhi salaatu mooy mbokkale woon, 95 ci waa ansaar ak 45 ci almuhaajiroon, muy 90 personnes yu yonente bi alayhi salaatu salaam mbokkale woon ca Yasrib. Anas nee na yonente bi alayhi salaatu salaam maa nga def woon ca sama kër, maa nga mbokkale woon almuhajirin wal ansaar ca kër Anas, ca kër Anas radiyallahu anhu.
Wa kaana dalika qabla Badr, falamma kaanat waqaatu Badr wa anzala Allahu azza wa jalla wa ulul arxaami baaduhum awla bi baadin fi kitaabillah, nasaqat hadihi al aya ma kaana qablaha wanqataat almuaqaatu fi lmirath wa rajaca kullu insanin ila nasabihi wa warithahu du rahima. Léegi nag mbokk, léegi yonente mi ngi ko defoon lu jiitu xëswatu Badrin di am, ndax ca xëswatu Badrin ci la aaya wàcc, borom bi di léegi nag wa ulul arxaami baaduhum awla bi baadin fi kitaabillah. Léegi nag ñi nga xam ñoo gën a jege ak mbokk nag ñoo gën a yey ci donn seeni mbokk ci ñu dul ñoom. Kon aay bi mu folli al muaqaat fil miraas, nga xam léegi ni kii bu njëkk lu jiit aay bi di wàcc, képp ku ma sa mbokkale rek soo faatoo sa mbokk mi moom moo lay donn. Waaye ne bi aay bi wàccee nag la yëf yi jeex, léegi nag kenn du doonati sa mbokkum mbokkaale wala sa mbokkum seexale, waaye sa mbokkum deret mi la gën a jege moom moo lay donn. Ñi nga xam ne nag ñoom la yonente bi alayhi salaatu salaam mbokkale woon, waxoon naa ko léegi, mat nañ 90 góor, wala xaw nañoo bari ñoo xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam moo leen mbokkale woon. Mbokk yi, ñu ngi leen di safo bu baax ci leen di bàyyee xel seen jataay bi di taarixul islam. Ñu ciy faral di nafar, di ci fàttaliku, di ci jàngaat xew-xew ya xewoon ci njëlbéenu lislaam ba ne yonente bi alayhi salaatu salaam ñëwee ci Madina. Xam ngeen ci loon tool di ko waxtaane. Axa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna Ubay Ibnu Kaabu wa Talxatu Ibnu Ubaydullah, wa qiila bayna Ubay Ibnu Kaabu wa Saïd Ibnu Zayd. Yonente mbokkale woon na diggante ka ñuy wax Ubay Ibnu Kaabu ak ka ñuy wax Talxatu Ibnu Ubaydullah, wala nga ni dafa am ñaari wax yu ci am. Am ñu wax daal diggante Ubay Ibnu Kaabu ak ka ñuy tuddee Saïd Ibnu Zayd. Aqa bayna Iyaas ibni Bukayr wal Xaaris ibni Xusaymata. Mu mbokkale itam seexale diggante ki ñuy tuddee Iyaas Ibnu Bukayr ak ku ñuy tuddee Xaarisatu Ibnu Xusaymata. Aqa bayna al Arqam ibni Abil Arqam wa Abi Talxata Zayd Ibnu Sahl. Yonente bi alayhi salaatu salaam itam mbokkale seexale diggante ka ñuy tuddee al Arqam Ibnu Abil Arqam ak ka ñuy tuddee Abu Talxata, ñu gën ko xam ci Zayd Ibnu Sahl. Aqa bayna Bishr ibni Xaalid ibni Albarra Waaqid ibni Abdullah. Yonente bi alayhi salaatu salaam itam mbokkale seexale diggante ka ñuy tuddee Bishr ibni Xaalid ibni Albarra ak ka ñuy tuddee Waaqid ibni Abdullah. Ñaar ñi itam mu mbokkale leen seen diggante. Aqa bayna Bilal ibni Rabah wa bayna Ubayda ibn al-Xaaris, wa qila bayna Bilal wa Abi Ruwayxata al-Qas'ami, wa qila bayna Bilal wa Abi Dar. Mu mbokkale itam diggante Bilal ak ku ñuy tuddee Ubaydata ibn al-Xaaris, wala diggante Bilal ak Abi Ruwayxata al-Qas'ami, wala diggante Bilal ak Abu Dharr. Kon dafa am wuute bu ci am ci diggante Bilal ak kuñ ko seexale loon ca Yatrib. Aqa bayna Tamim mawla Qaddash ibni Sama wa Xiyaan mawla Utbatu Ibnu Ghaswan. Mu mbokkal itam diggante ñaar ñi nga xam ni mooy Tamim doonoon jaamu Qaddash Ibnu Sama ak Xiyaan doonoon jaamu Utba Ibnu Ghaswan. Aqa bayna Thabit Ibnu Qays wa Amir ibn al-Bukayri. Mu mbokkal diggante Thabit ibnu Qays, ñëpp ay saxaaba lañ, ak Amir ibnu Bukayri.
Aqa bayna Thaalabata bna Xaatib wa Mu'atib ibn al-Hamra, mu mbokkal seen diggante Thaalabatu di doomu Xaatib ak diggante Mu'tab di doomi al-Hamra. Aqa bayna Jaafar ibn Abi Talib wa Muaad ibn Jabal. Yonente bi mbokkale diggante Jaafar ibn Abi Talib, te fekk booba Jaafar dafa génn, mu mbokkal diggante Jaafar ak Muaad ibni Jabalin radiyallahu anhuma. Aqa bayna Jarir ibni Utayk wa Xabaab ibn al Arat, mu mbokkal diggante kañuy tuddee Jarir doomi Utayk, mu mbokkale ko tam ak Xabaab doomu al Arat. Axa bayna Xaatib ibni Abi Baltaata wa Raxilat ibni Xaalid, mu mbokkatam diggante Xaatib nekkoon doomu Abu Baltaxa, mbokkale ko itam ak kañuy tuddee Raxilatu doonoon doomu Xaalid. Aqa bayna Xaarisatu bnu Suraqata wa Saib Ibnu Utman Ibnu Maz'un. Yonente bi tam mbokkal diggante kañuy tuddee Xaarisatu bnu Suraqata, mu mbokkale ko ak kañuy tuddee Saib Ibnu Utman Ibnu Maz'un. Kon ñi mbokkale bari na, waaye yonente bi alayhi salaatu salaam itam mbokkale diggante moom ci boppam ak Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu. Yonente bi tam mbokkal diggante Hamzatu bnu Abdul Muttalib, mu mbokkale ko ak Zayd Ibnu Xaarisata. Kon gis nga ni 90 góor la jël, 45 bokk ci waa Ansaar ñi dëkk woon Madina, ak 45 ci ñi jóge woon Makka ñëw Madina, mu seexal seen diggante ngir lan? Dimbalante ci dëgg, waaye dimbalante nag ci wàllu àddina, ci wàllu am am, ci wàllu xam-xam ak ci wàllu am xel muy doxal àddina. Mbokk yi, ñu ngi nekkoon nag di wax ci jëf yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëf na ko ca Yatrib ba muy door a ñëw ci atamu njëkk. Ba tey bokk na jëf yu am solo yim jëfaat mooy lan? Wa fi hadihi sana wajada al yahuda tasuumu ashura. At mi ci la yonente bi alayhi salaatu salaam nag fekk yahud ya, juif ya ne woon ca Yatriba, ñuy woor bis bi ñuy tuddee ashura, te mooy 10 fan ci weeru tamxarit. Ñu jële ci Ibn Abbas radiallahu anhu muy wax ni anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xadima almadinata fa wajada alyahuda siyaaman yawma ashura, fa qaala lahum: ma hada alyawm alladi tasumuuna? Qaalu: hada yawmun azim naja allahu fihi Musa wa qawmahu min firaun wa aghraqa Firawna wa qawmahu, fa saamahu Musa shukran, fa nahnu nasumuhu. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: fa nahnu axaqu wa awla bi Musa minkum, fa saamahu wa amara bi siyaami. Kooku Buxaari ak Muslim génne nañ ko. Bokk na ci jëf yi yonente bi alayhi salaatu salaam jëf bi mu doon ñëw ci Yasrib ca même at mi, mooy fekk na daal yahuud yi nekkoon ca Yasrib, te mooy lan? Banu Qaynuqa, Banu Nudayr, Banu Qurayza, te dañ daan woor bis bii di Ashura, te mooy 10 fan ci weeru Tamxarit. Ibn Abbas nee na yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee Madina fekk yahuud yi ñu koy woor, mu leen: waaw, yéen bis bi ngeen di woor lan moo ko waral? Ñu ne ka ñun de bis bi bis bu màgg la, bu rëy la ci ñun, ndax ci la Yàlla mosaloon yonente Yàlla Musa ca aw nitam, waaye tam ci la labaloon Firxawna ca Bahru Xalzum, muccal nag yonente Yàlla Musa. Yonente Yàlla Musa di ko woor, di ko sante borom subhaanahu wa taala. Ñun tam comme dañoo nekk aw nitam, ñun tam ñu koy woor di ko toppandoor. Yonente bi alayhi salaatu salaam wax ni ñun dey ñoo gën a yelloo, ñoo gën a yey ci yéen Musa, maanaam Musa la ñu gën a xaq ci yéen.
Maanaam ni ñu jigee Moussa, yéen jigee waleen ko Moussa. Xaq jin am ci Moussa, yéen amu leen xaq ju ñu toll ci yonent Yàlla Moussa. Daal di woor yawma Ashura, daal di digle itam ni képp ko mën a woor itam na ko woor. Kon daal xam naa mbokk yi dañuy wàccee suñu kàddu fii, di fi yemale suñu jotaay incha allahu taala. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala, lu ci dëng itam jaam la bu doon jéem a leeral, ñu baal ko ko, di ko jéggal borom subhanahu wa taala. Di nuyu itam bu baax mbokk yi nga xam wax dëgg Yàlla ñi ngi yittewoo ak di topp jotaay bi. Wax dëgg Yàlla saa su nekk dañ lay oo ci kii di nemmee ko di laaj, ndax rek wax dëgg Yàlla bëgg lu baax, bëgg xam-xam moo tax. Kon ñi ngi sant mbokk yépp, di leen jox dëgg dëgg incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.